Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baal àq, di leen ko baalu, dellu saa suñ téere bi Tanqiix al Qawli Xasibi Sharhi Lubaabil Hadis. Ñu ngi ñëwaat ci suba su barkeel sile, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may yeew ak jàmm, yendu ci jàmm, Yàlla ubbil ñu buntu wërsëg yëpp, neexal bëccëg bi ci barke yonent bi alayhi salaatu salaam. Tey nag ñu ngi jëw ci téere bi ci buntu 27. Day wax fi tashdid liwaay, taral gi sariya taral ci kaw affaire ngóor jigéen. Ngóor jigéen mooy góor ak góor yuy daje di jote ci seen gannaaw fi ñuy demee duus. Loolu lu ko gën a bon amut. Waa luut yi ko defoon, Yàlla def leen alak. Jibril la yónni suba teel, mu samp benn laaf bi ci suuf si, yëkkati leen ba ñuy dégg yëngu-yëngu ci kaw asamaan, mu këpp suuf si seen kaw, ñu taw ay xeeru safara seen kaw ba ilaa yawma qiyaamati. Allahu akbar. Waaw, ñooñu amoon loolu, ñun nag ñu nekkeeku rek. Ñii yenn góor yi di ko, yenn réew yi di koy légaliser, ñii naan dañoo war a am seen liberté, ñii dañoo war a am seen indépendance, ñii naan dañoo war a am seen lii. Ah, allahu akbar. Ci yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla suturaal nu, Yàlla bu nu Yàlla alagee sunu way ñàkk xel yi li ñuy def ci àdduna bi le. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam nee na, qaala nabi sallallahu alayhi wasallam, man qabala gulaaman bi shahwatin azabahu llahu taala fi naari alfa sanatin. Nee na bépp góor bu fóon xale bu góor, teg ko rek ci bànneex, fóon rek, Yàlla dina ko mbugal ci biir safara alfa sanatin, junni at, junni at Yàlla dina ko mbugal ci Yàlla. Wonte malaak nag borom ne day joteeg moom, góor ak góor ni lëng, jigéen ñi ne fi. Kay moom daal wax ko sax dafa ruslu, fer ngoon jigéen nu mu ruslu sax dafa ñaaw. Wa qaala alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na law ixtasala luuti yu, nee na bu sango woon koo xam ne luuti def affaire góor jigéen bi maa i bahri, bu sango woon ndoxu géej bi yëpp, lam yaju yawma qiyaamati illa junuban, du ñëw bu yawma qiyaama lu dul dafa ba tey dafa ànd ak janaaba. Allahu akbar, ba tey sobe bi day des si moom. Affaire góor jigéen baaxul de, baaxul. Te am na ñoo xam man bala may am lu ma naqari, ñu naan dañ koy manifeste, ñii naan dañ koy légaliser, ñii ne dañoo war a am seen allahu akbar, ci caaxaan. Xam nga nit moom ndeysaan buy dund te di lekk di yor seen xaalis, lu neex la ñuy wax, lu neex la ñuy def. Ay bésu borom feebare wala mu dee, lay boobu lay xam ne lépp dëgg la. Waaye fii nag moom kenn mënul si kenn dara. Waaw, gannaaw moom namtu sa démocratie la, baax na. Wallaay ndeysaan, biir bàmmeel amul démocratie de, foofu dëgg rek a fay dem. Parce que na Yàlla dolli jàmm daal, na Yàlla may tuub balaa ñuy àgg foofa. Wa qaala alayhi salaatu salaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, man qabala gulaaman, képp ku foon xale bu góor bi shahwatin, teg ko rek ci bànneex, ci bànneexu, uljima bi lijaami mina naar, dañ koy defal ay xoolal ma loolu rek, uljima bi lijaami mina naar, dañ koy defal ngalaab ci ngalaabu safara yi. Allahu akbar, dañ koy ngalaabee ndax foon gi mu foon xale bu góor rek, teg ko ci bànneexu cey. Kay wa qaala alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, man massa gulaami bi shahwati, képp ku laal raay xale bu jigéen rek, xale bu góor, fekk mu teg ko ci bànneexu, bànneex, laanahu llah wal malaikatu wan naas ajmain, Yàlla dina ko rëbb, malaaka yi rëbb ko, nit ñu baax ñëpp rëbb ko. Wallahi baaxul, baaxul. Yal nañ ci Yàlla musal. Te am na góor yoo xam ne moo tax papa wala yaay boo gisee aw góor bu ñàkk fayda di raay sa doom bu góor, bi ba nga jële ko ci wetam de. Gaa yi dañoo wéradi de. Wa qaala alayhi salaatu salaam, yonent sallallahu alayhi wasallam nee na, man adxala qubuluhu fi duburi imraatihi, nee na képp ku dugal awraam bu góor, góor dugal awraam fi duburi imraati, ci gannaaw jig jabaram. Ah waay, jabar kay boo ko takkee te dëgg moom ci kanam la ñuy wax, waaye du ci gannaaw fi muy demee duus. Nee na bu ko fu dugal awraam, baasahu llahu yawma qiyaamati, Yàlla def koy, bu ko Yàlla dekkale ëllëg yawma qiyaama, wa huwa antanu minal jiifati, moom mooy gën a xasaw sa meddi. Allahu akbar, ci Yàlla, moom mooy gën a xasaw meddi. Ay, am na góor yoo xam ne te caay-caay nañu, bon nañu bon goo xam ne. Dégg naa fi jabar joo xam ne dafa ne Moom jëkkëram ci loolu ko doon forcé ba mujj dafa mujj divorcé, ñaan baat. Ma ne ko yaa yey de, waaw, génn ci de, génn ci de. Wa qaala alayhi salaatu salaam, yoon salaatu salaam nee na iza ata rajulu ar rajulu, bu góor ñëwee ci góor, maanaam góor bu jotee góor, fa huma zaani, ñoom ñaar dañuy njaaloo, da ñoom ñaar dañ leen di rey, rey rek, amul ay maslaha, rey rek. Waaw. Nee na wa iza atat almaratu almaratu, jigéen bu ñëwee ak jigéen ci jigéen, foofu huma zaani zani yataani, ñoom tam ñoom ñaar ñi dañuy njaaloo. Loolu mooy lan? Affaire lesbienne, affaire lesbienne, jigéen ak jigéen nekk ci biir nekk su mekk lu def seen yëf, yooyu dafa araam te dañ koy xewal léegi. Moo tax boo yaay yi ak papa yi nañu foofu ñu vigilant, bu ñu gis seen doom yi nekk ci biir néeg, xale yu jigéen rek, ay élèves di wax rek di reetaan ci biir, yeboo ngeen nag ñu génn ci biti de, sinon dañ fay nekk dafa affaire lesbienne, te loolu dafa garaaw, dafa bëri léegi ci réew mi te dafa garaaw, dañuy njaaloo, loolu baaxul. Wa qaala alayhi salaatu salaam, yoon salaam nee na man qabala xulaaman bi shahwa, képp ku foon xale bu góor ci bànneex, fa ka annama zana maa ummihi. Allahu akbar, dafa mel ni ku njaaloog yaayam. Hee, 70 maratan, 70 yoon, 70 fois ci Yàlla. Wa man zana maa ummi, nee na képp ku njaaloog yaayam nag maratan benn yoon rek, maratan waahidatan, fa ka annama qatala 70 nabiyyan, mel na ni ku rey 70 ma yonent. Co ah, allahu akbar, ci Yàlla. Est-ce que wa qaala alayhi salaatu salaam, yonent salaatu salaam nee na man laata fii xulaamin asbax fii qabri xasina, nee na képp ku njaaloo xale bu góor bu ndaw tëdd ak moom, xale maanaam góor bu lëng ñàkk fulla tëdd ak xale bu góor, forcé ko tëdd ak moom, waaw du tëdd sax, maanaam affaire ngóor ci jigéen la rek ci gannaaw, nee na kooku bu duggee ci biir bàmmeelam day mujj nekk xasina, day mbaam xuux lañ koy defaat, foxcheer lañ koy defaat. Allahu akbar. Ci wa qaala alayhi salaatu, te am na benn hadis bu yonent bi wax, nee na kooku moom bu la bu gaa yi di werante naan dañ ko fi suul góor jigéen, déedéet, yonent bi am na hadis boo demee ci muxtaar hadis dafay wax ni ku def loolu bu dee Yàlla buñ ko suulee pare Yàlla da koy toxal yóbbu ko ci góor jigéen ña. Loolu jarul xulo, jarul xeex, buñ na bàyyi leen ñu suul ko, buñ ko suulee Yàlla moo ko fay jëlee yóbbu ko, dañ ko fay rocci yóbbu ko ci góor jigéen ña, ci almeeru góor jigéen ña. Cey wa qaala alayhi salaatu salaam, yonent bi nee na iza masal xulaamu xulaam, bu xale bu góor bu ndaw ak xale bu góor bu ñu laalantee, ihtaza dafay yëngu al arsh, al arsh day yëngu ci boppam ndax tiit. Ci waqaala daal di wax asamaan mu ne yaa rabbana ah umir naa li nox defo, ndeena Yàlla digal ñu këf leen ñu jële leen fi. Waqaala al ard, suuf si ne yaa rabbana umir naa nablu, digal ñu mbon leen. Allahu akbar, ci Yàlla. Waqaala sallallahu alayhi wa sallam nee na laa taatu nisaa fii astaarihinna, nee na bu leen ñëw yéen góor ñi, bu leen ñëw ci jigéen ñi seen gannaaw, maanaam bu genn tëdd ak jabaram ci gannaaw, fa inna Allaha laa yastahi min haqq, Yàlla du rus ci wax dëgg. Kon nag yal na Yàlla musal ci yooyu baaxul. Waaw, incha allah ba suba ak jàmm ñu ñëw ci baabu saamin wa isra 28 fii man i xam ne tere gi ñu tere naan sàngara. Salaamaaleykum wa rahmatullah.